Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi njëkkati jataay bi te nekk ci weeru rajab, te nekk ci jàng julli, te jàng gu ñu nuñ koy defee, ndax ñu bari ci ñun tabarkàlla foofu xaw naa mokk, ndax ñi ngi def ak roy ci imaam ak di ko topp. Waaye ñi ngi jëm ci lan la julli bëgg a def ci nun, mënun lu nuy doyee julli ak lu nu julli di doyee. Ma tolloon ci tom bu njëkk bi mooy julli sunu jëf yu rafetul yi, sunu jëf yu baaxut yi, sunu jëf yu jomba def yi, suñu njombu téef yi, yooyu la julli bëgg a ñëw dindi ko ci nun. Ndeysaan, allahu akbar. Dindi woon ko ca sallallahu alayhi wa sallam, dindi woon ko ca asaabatul kiram, dindi woon ko ca almuminatul muslimaat. Loolu la ñu bëgg julli dindi ko ci nun. Nu gisoon démb ne sallallahu alayhi wa sallam dafa rañaan. Waaw, dafa rañaan ba noppi yéeg ilal xadara al ilahiya. Waaw, ndekete nun bu nu julli nun tam loolu war na noo def. Moo tax soo seetloo professeur, kii julli gee day jàng ñaar ràkka yi ca kaw, ñaar ràkka yu mujj mu jàng ko ci suuf. Yi muy jàng ci kaw na yëg ne mi ngi ci aalamu naasuut, mi ngi ci nit ñi. Yi muy jàng ci suuf na yëg ne léegi génn ci aalamu naasuut, mi ngi ci aalamu laahuut. Waaw, loolu Serigne Cheikh radiallahu taala anhu doon nañu ko wax, wax ju leer naññ ca foire ba ndeysaan, ca génnam gu njëkk ga. Waaw, al maktum. Doomu aadama bu nekkee ci aalamu nit ñi nii, moo tax muy jàng ca kaw alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim, ñëpp di dégg ba mu jeexal ñu ne amin. Waaye de troisième rakkaam danaan cell di jàng ci suuf. Lu tax? Parce que foofa ca sunu borom ku fa àgg da ngay ami teggin, doo wax ca kaw. Gis nga ki julli toujours na yëg loolu, soxna njidde. Waaw, na yëg loolu. Allahu akbar. Ma ngoog mbokk yi, ma ne démb bët bi julli bëgg nit di ko xoole matière àdduna, su ko dee xoole day mu jàgg imaan gi muy am nekk imaanun xawi. Waaw, nekk imaanu faala fi xayaatihi. Faala fi xayaatihi mooy imaan goo xam ne mën na laa defloo, mën na laa bàyyiloo. Loolu mooy imaan goo xam ne gii dafa am force boo xam ne bii mën na laa defloo, mën na laa bàyyiloo. Oto yi nu yor, oto yi nu yor dafa am lu koy defloo ak lu koy bàyyiloo ak lu koy delloo ginnaaw. Waaw, vitesse wi da ngay dugal ci kanam wala nga xëcc ci ginnaaw. Moo tax liy dugal vitesse boo ko seetloo, boo defee première, def deuxième, def troisième, def quatrième, boo defee cinquième rek, li muy tekki mooy def bind nga Allah. Boo defee première, Def deuxième, def troisième, def quatrième. Boo defee cinquième, li muy tekki mooy bind nga Allah. Alif, laam, laam, alsaqeer. Waaw. Lu am solo la. Moo tax boo dugalee première, oto bi tàmbalee dem. Boo defee pied mort, oto bi day taxaw. Boo dugalee marche arrière, oto bi day dellu ginnaaw. Imaan ci nit nun la mel. Imaanu pied mort baaxut. Imaanu point mort baaxut. Waaye moo tane imaanu marche en arrière. Marche en arrière. Waaw. Bi baax mooy vitesse su dem bu boobu baax. Première baax na, deuxième, troisième, quatrième, lépp baax na. Waaye fi ne ni oto yi rawante ci tali bi, nun la gaa yi rawante ci julli yi. Am na koo xam ne daaw ba ren mi ngi julli, weesoogul jam ñaaju. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na koo xam ne daaw ba ren mi ngi julli, weesoogul jam ñaaju. Loolu la alayhi salaatu salaam jàngaloon saaba ya. Mu ne nit dana julli 60 at, weesoogul jam ñaajo. Inna rajula la yusalli 60 sana wala tuqbalu lahu salaatun waxida. Moo tax xaw ma yéen dey ku ci mas a jullee ci gannaaw Xaaji Abbas Sàll, bu la Yàlla baaxut bu saa doo ñëw. Waaye bu la Yàlla baaxee nga del si del siwaat, caf ko gi ngay am ci julli ci gannaaw Xaaji Abbas Sàll radiyallahu taala anhu. Cettt, da nga naan waaw man lu xew? Doo xam lu xew. Waaw, na sun julli fajar gan julli woon ca masjid Abu Ayyub al Ansari yi ca Turki. Waaw, sëlmal rek ñun ñëpp ku ne xool sa morom ne lu xew. Ñun ku ne laaj sa morom lu xew. Maag ñoom Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ak Ahmad Saloum Dieng mu la ca Thiès ak gaay yi. Su fekkee imaan gi dëgër na, bu nit ki jógee jëm ci ashahawaat, ashahawaat, mu xam ne shahawaatu dunya daf cee am yu dagan, daf cee am yu daganut. Mu mën a am marche arrière pour moytu yi dagan, yi daganut, am vitesse su départ pour jëm ci yi dagan. Loolu lañ tudde almuthir, mooy li lay xëcc ci yooya ak li la mën a taxawal, freiner la ak def pied mort ba doo dem. Loolu julli ci la bokk. Kiy julli, kiy julli, njombuteef yu baree baree bari, bu fekkee mu ngi julli julli gu jaar ci yoon, mën na koo bàyyi. Moo tax bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee penc mi jag, mu ne gone gu am 7 at dee leen ko digal julli. Bu ngeen di julli ne ko acca. Bu amee 10, bu ngeen di julli muy duus duusal, jël leen yar ba. Waaw, yarub gone. Jël leen yar ba, bul jël yat, gone kenn du jël yat, bul jël ceinture, bul jël fil, yarub gone ngay wut. Waaw, muy tiise bu ñu raw. Nga xam ne mënu ko ko dir, son bi mooy gën a métti, mooy gën a métti métti bi. Noonu la ñuy dumaa gone, noonu la ñuy dumaa gone. Donte noonu nag mënunoo duma. Waaw, donte noonu mënunoo duma. Waaw, ndax ci Baay Mbay lañ ko doon ne Baay Mbay lim am ci doom kaar kaar, kenn la ci mësa duma. Waaw, te duma yee nag aw dàll la ko dóor. Te benn yoon la ko dóor. Waaw. Defe daal nett laan ba ma yaa as su bëggee duma ndeysaan te mënuma duma. Mu ne sama nijaay Njaga dumaal ma ko, daal di fàqub yar jox ko. Ak fañ mujjee maag sama nijaay Njaga, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kenn mësu koo gis rek. Gis nga kon, ashahawaatu muy bànneexi àdduna yii. Waaw, alal, oto yi, jigéen ñi, daraja yi, ndomba tànk yi, nangam, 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 nangam.
Bu julli ñëwee moo lay seggal ni ngay def. Ndax war ngaa avancer jëm ci yii? Julli na waaw, demal nga dem. Ndax war ngaa avancer jëm si nii? Julli na déedéet, nga taxaw. Mu ne bu lem ci taxaw, defal marche arrière, nga def marche arrière sori ko. Jullee def loolu. Lépp loo xam ne mën naa jur al athaamu, mu di ay bakkaar, bu julli jaaree ci yoon, man laa téye ba doo ca dem. Waaw, bu julli amee, julli day nekk kol force ca wala kol janax. Kolu janax. Léeg-léeg nga jëppi janax yi, tegal leen kol, mu jàpp leen, ñu jàngal la. Waaw, kolug janax. Def naa nettali woon na la janax yi, janax ja woon ca néeg maam Cerno Birahim daamal daaru, jàngalekat boobu. Waaye kolu janax, janax day ñëw jogg ci kol bi, kol bi ne ko caq téye ko, dootul mën a dem. Fa lay fanaan ba bët set nga sàkkal ko pexe. Noonu kol bi mel ci janax lañ bëggoon julli mel ko ci jullit. Waaw, nga xam ne boo ne la tacc, Yàlla sunu borom tere doo ca dem. Mbokk yi, moo tax alxuraan laayam jooju rëy lool. Waaw, Imaam Aboubacar Traoré, alxuraan laay jëlee lool, Suratul Ankabut, aya 54. Ndeysaan, borom bi daal ne: wa aqimi salaa, wa aqimi salaa. Ah, waaw, waaw, wa aqimi salaa. Gis nga, wa aqimi salaa, daf na yonent bi del taxawal julli. Waaye ba mu waxee wa aqimi salaa, baatu wa aqim mooy taxawalal. Man mii di wax, wax nañ ma ko. Yow moo muy déglu, wax nañ la ko. Taxawalal julli. Waaw, waaw. Yi ma doon lim yépp, da nga cee bëgg a mucc, taxawalal julli. Da ngaa bëgg di yéeg ci al hadratul ilahiya, taxawalal julli. Da ngaa bëgg am imaan gu dëgër, taxawalal julli. Da ngaa bëgg say xalaat ci àdduna soppeeku, taxawalal julli. Da ngaa bëgg a mag sa alal, waaw, matière, taxawalal julli. Da ngaa bëgg sa imaan doon loo xam ne mën na laa téye, taxawalal julli ci boo jëmee ci lu baaxut. Da ngaa bëgg sa imaan mën laa pousser ci lu baax, taxawalal julli. Da ngaa bëgg boo xuusoon ci bànneex àdduna yi man cee tànn ya dagan, bàyyi daganut, taxawalal julli. Nga ne ko, ha? Mu ne maa la ko wax, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ndeysaan. Inna salaata, inna salaata, julli gi tax ñu naan julli. Dafa def inna ba noppi def as-salaata. Inna daa def as-salaata, alif ak laam la ci defaat. Genn julli, genn julli. Inna salaata, julli gi tax ñu naan julli. Su boobaa këpp-këppal bokkut. Déedéet. Su boobaa ma def ko te génn ci bokkut. Déedéet. Allahu akbar. Taxawalal julli. Ki taxawal julli, ki taxawal julli, bu jàppee ba noppi ak la nekk ci njàpp ci kéemtaan. Waaw. Taxaw jublu xibla, yëkkati ay loxoom ba mu toll ak noppam. Mu tudd baat bu rëy boobu te mooy allahu akbar. Waaw. Jàng saar wu sell woo ñu tudde alfatiha. Noppi teg caw saar. Saar wa jeex mu jàpp ca óom ya sëgg. Bàkk fa sunu borom, tagg ko, sargal ko, da di siggi, da di siggi, ne sami allahu liman hamida, ne tekk fam nekk. Balaa sëggaat am fay seconde. Waaw.
Balay sëggaat. Jub xocc. Waaw. Teg ci rabbana walakal hamdu. Bu dee moom doo ngay julli. Sëgg gudde. Teg ci hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Mil as-samawati wa mil al ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da. Door na nga dëpp ab jëxam ca suuf. Allahu akbar. Dëpp jëme ci suuf, bàkk fa Yàlla. Subhaana rabbil ala, subhaana rabbil ala, subhaana rabbil ala. Bu dee góor gi Xabaas Sàll, mu def ko 10 yoon. 10 yoon yu diib. Waaw, sëgg rek, Xaj Abbas Sàll, subhaana rabbil ala. Nga xam ne mën nga faa jaar, jël kurus ga dem te du la yëg. Mën nga faa jaar, jël téléphone ba te du la yëg. Boobu cey googu góor. Mbokk yi, daal di siggi ca sujjóot booba toog, lem tànkub càmmoñam toog ca samp bu ndeyjoor bi. Daal ne: rabbi ixfir li wajburni wahdini wa'fu anni wa aafini. Dooru sëggaat. Allahu akbar. Rabbi ixfir li, Yàlla suturaal ma, suturaal ma. Bu ëllëgee ba ngay teg film yi nit ñi, Yàlla boo teg sama film. Sunu borom ne la duma ko teg de. Yow duma teg sa benn film ñu lay seetaan. Doxal. Nga ne ko wajburni. Waaw, sikk yi ne ci man dindi ko, mu ne dindi naa yépp. Wa'fu anni, jéggal ma, mu ne jéggal naa la. Wa aafini, may ma wér-gu-yaram ak jàmm, mu ne jàmmal naa la, may naa la wér-gu-yaram, doxal. Booy feebar, feebar yaram ngay feebar, waaye feebaru xol moom, xol bu weddi, dutoo ko amati. Mbokk yi, mbokk mi daal di sëggaat. Subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala. Gàcce ngaalaama le grand patron, le plus grand des patrons. Bu fekkee nu lañ koy waxe, bu dul noonu ngeen jubbanti. Mbokk yi, kii julli daal ne ñokket jóg taxaw, baamtu la mbaamtoon, Faatiha ko saar, jaar fam jaaroon. Waaw, ba siggi toog. Ñu defa dey sëlmal, mu ne déedéet, damaa jeexal aalamu naasuut, maa ngi war a dugg ci beneen aalam, beneen monde la war a dugg. Monde boobu nag kenn du fa wax ca kaw. Waaw, mu den jóg taxaw, indiwaat yeneen ñaar rakk yoo xam ne ci suuf la koy jàng. Ginnaaw bu mu taayee ba noppi, daal di gestu ndeyjooram ne: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa àdduna, dellu si naa. Assalaamu, yéen waa àdduna ci ñi bëgg lu baax, yéen ñëpp dellu si naa." Daal di xool gauche: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa àdduna nga xam ne lu fi yàqu yéen a ko yàq, dellu si naa. Te it dootuma ànd ak yéen ci yàq." Moo tax boo julli du gestu droite ak gestu gauche. Cey mbokk yi, julli gi lislaam jàngale, nogay moom bokkut ak gi muy def. Xam ngeen ne waa ji daa ñëw ci jàkk ja, julli ñaar rakk, ñëw nuyu yonent bi, nuyu yonent bi, mu ne ko: "Demal julli, ndax julli woo." Waa ji dem defaat, dellusiwaat nuyu ko, mu ne ko: "Demal julli, julli woo." Waa ji defaat une troisième fois, sëlmal, ñëw nuyu yonent bi, ne ko: "Demal julli, julli woo." Mu ne ko: "Yaa Rasulallah, su ma doon julli ba 2024 it, nii rek laa am, nii dong laa man." Mu ne ko: "Nga ne?" Mu ne ko: "Su ma doon julli ba 2024 it, façon bii rek laa man." Ki Yàlla yoon ne ko: "Giñ naa ci Yàlla, soo deewoon ci lii, deewoo ci julli gi ma indi man." Ah, moo tax rajo yeeg, télé yeeg, YouTube yeeg, Instagram yeeg, nangam nangam yépp a waroon rek di jàngale julli. Yal na Yàlla fay sunu sëriñ Xaaji Njool Fuuta, Sëriñ Mbay Si Abdu Njool Fuuta. Yal na Yàlla fay ko waay. Léeg-léeg mu ne ci mbooloo mi di conférence mu yàgg rek, mun a ñokket ne acca nu julli. Waaw, kuy julli nii ngay def, kuy julli nii ngay def. Jàngal na ko ba nun ñëpp nu mokkal ko, tabarkàlla, mbaa nu xam ci lu bari.
Wa aqimi salaa. Ha, inna salaata, genn julli gu jaar ci yoon, tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Moo tax julli ba noppi jaar ca fa ñuy carte, julli ba noppi jaar ca fa ñuy carte, am na benn contradiction bu ci am. Lu tax mënoo bàyyi carte te yaa ngi julli? Yaa quelque chose. Julli ba noppi signé signature boo xam ne day génne xaalis, te xaalis ba yaa ko bëgg a jël, te ci alali jàmbur la. Ana julli gi? Julli ba noppi jaay terrain jàmbur. Julli ba noppi encaissé xaalis jàmbur lekk. Julli ba noppi détourné kees. Julli ba noppi di waga jaanee ko def yëf. Inna salaata tanha anil fahsha. Mu ne maa la ko wax. Wal munkar. Munkar mooy yi nga xam ne boo ko defee, boo koy def da ngay nëbbutu, wala say mbokk naan la lu tax no loo defee nii. Ñun ñëpp ñu ne ah waa jullee baax waay. Mu ne wala dhikrullahi akbar. Waaw, wala dhikrullahi akbar. Fàttali la Yàlla nag la julli dàqati nag moom. Fàttali la Yàlla la fi julli dàqati nag. Lim mën lépp, fàttali la Yàlla la gën a man. Wala dhikrullahi akbar. Waaw waaw. Julli ba déwén te bàyyi woo Yàlla xel, jullee goo. Juróomi yoon par bés. Juróomi yoon par bés. Multiplier ko fois 30 jours, ñaata julli, ñaata rakka ngay julli par weer? Ñaata rakka ngay julli par at? Bi nga tàmbalee julleeg léegi ñaata at la? Waaw. Loolu Penda Jaxate doon calculer. Yàlla na ko Yàlla yokk wéram te yërëm aji dem ja. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Wala dhikrullahi akbar. Wallahu yaalamu ma tasnaun. Yàlla xam na ni ngeen di jullee. Wallahu, Yàlla, yaalamu, xam na, ma tasnauna, ni ngeen di jullee. Ni ngeen di jullee xam na ko. Li julli changé ci yéen xam na ko. Lim changé wul xam na ko. Waaw, la ngeen daan def avant ngeen di julli xam na ko. Bu ngeen jullee ba noppi ni ngeen mel léegi xam na ko. Avant julli, après julli, pendant julli, lépp la xam. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ñuy xutba jumaa léeg-léeg moom la ñuy jeexale seen xutba. Waaw. Wa aqimi salaa, inna salaata tanhaa anil fahshaai wal munkar, wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Daal ne acin julli. Cay mbokk yi, aaya ji, aaya ji subhaanahu wa taala daf cee digle taxawal julli. Taxawal mbir nag mooy def ko defin wu mat. Iqaamu shay huwa al ityaanu bihi ityaanan kaamila. Waaw, bu ñu ne taxawalal nangam, mooy nga def ko defin wu mat. Bokkut ak bu ñu ne woon salloo, julli leen. Iqaamu salaa mooy loolu. Bu ko defee, boo ko defee defin mat, yataxaqaqul maqsuudu minhu, mooy tax lañ jublu ci julli ga, julli gi mën ko ci yow. Waaw. Jigéen ñi am na ñu, wala sax jigéen ñi xàmmee nañu sombi ak ñànkatang. Sombi ak ñànkatang xàmmee nañ ko ñoom jigéen ñi. Ak ñu niroo nag, sombi ak ñànkatang. Mbokk yi, maa ngi ci julli, maa ngi ci yi muy soppi ci nit, ci lu tax nuy julli. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jataay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jataay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jaajëfal nañ leen, tabaarakallah. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Waaw, gis nañ ko ca Ndar ndeysaan, suñu xol bi sedd lool. Waaw, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.